Naa ñëpp fii lay tàmbaleeg yéen ci yéenekaay yi. Li gën a fës ci yéenekaay yi, dañu koy door rek mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mbir mi nga xam ni dañu labb ci askanu sunu gaal, moom la mbir nekk mbir moo xam ni ba mu dikkeek nëgëni, saa sunu xëyee suba ba ngoon jot, kenn du waxtaanee lu dul Ousmane Sonko, Adji Sarr rek ngay dégg ci askanu sunu gaal. Waaw, te démb ci àllarba bi, ñoom ñi nga xam ni ñoo yor kàddu askan bi di député yi ñoo daje ca pencum ndaw réew mi démb ci àllarba bi. Yéenekaay bii di Thiès Info ne mbir ma tàngoon na jëri laa la wax. Nga ne ma waaw waaw, xëccoo baak mbiiloo ma ak giita ngaas lànk la yenn député yi def ba mu jaral leen ñu daal di jóg génn ca saal ba. Ubbil yéene kaay bii di Sunu Gaal 24, ma ngay fësal ak di xam ne ni Aïda Mbodj dafa génn ca saal ba. Ah, yëgalewul vote ba de. Mame Diarra Fam, waaw, moom itam yëgalewul benn yoon li nga xam ni moo di boobi la vote, dafa génn ca saal ba. Cheikh Bamba Dièye itam, yéene kaay bi di fësal ak di xam ne ni moom it dafa budde daal di génn ca saal ba, yëgalewul vote ba. Ñoom nag la nga xam ne moo tax ñu daw moo di segam juge bi ci jëmi boppam mbir mi x la ci bind na wax ak monsieur X te bàyyi Ousmane Sonko. Li ma la ca mën a xamal mooy ñoom daal ànduñ benn yoon ci mbir mi. Ci kàddu yi nga xam ni moom lay Mame Diarra Fam yëkkati moo di ñoom dégluwul leen, dégluwul sax seen xalaat, nanguwul benn yoon ñu àddu jëmale ci mbir mi. Ñoom ñooñee di député yi bu dee daal di génn ca saal ba ñàkk àggale mbir ma, am na ku jóg tontu leen. Kooku Abdoulaye Wilane li wuyoo. Moom Abdoulaye Wilane jël na ay kàddoom jëmale ci mbir mi la te noppi na nag ngir tontu képp koo xamante ne rek wax nga ci mbile mbir, rawatina ñi nga xam ne ñoo di député yooyu nga xam ne dañoo daw génn laa la wax, gedd li nga xam ne moo di saal ba. Sunu Gaal 24 ne Moustapha Guirassy moom tontu na leen ca Sunu Gaal 24. La mu ca fësal xam la ko moo di combat bi. Waaw, cey bi combat du jeex de, Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Combat bi laa la wax du combat Ousmane Sonko kese, combat askan bi yépp la. Ba tey ci ay kàddoom, moom Moustapha Guirassy, la mu fësal xam le ko moo di combat justice la contre injustice. E waay, combat jikko yu baax yi fi maam bàyyi woon contre jikko yu bon yi, combat tolloole yemale ñépp ci même pied d'égalité, di combat démocratie. Ginnaaw moom Moustapha Guirassy, am meneen Moustapha mu dugg ci combat te combat ba koy xaar. Laa ko ko yóbbee du leen lu dul kàddoom yi nga xam ni moom la yëkkati jagleel ko waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooka Moustapha Jaxate lay wuyoo. Moom Moustapha Jaxate, ubbil yéenekaay bi, ginnaaw kàddu ya nga xamante ni moom la yëkkati jagleel ko yonent bi, la ilaha illallah, moom Moustapha Jaxate la mu wax man ñi ma caa jaaraat sax du ma ca jaar de. Yëkkati ay kàddu yu ko neex jagleel ko waajuru yonent bi ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Thiès Info yéenekaay ni maam yooyu la kàddu gaa yi wàccuñ ko ca de, ndax ku ci mel ni Oustaz Mouhamed Mbaye ca Thiès Info yëkkati nay kàddu jagleel ko. La mu ko xamal moo di xamadi ak ñàkk xam sa bopp rek la jàpp. Moom daal tontu na ko, xamal na ko ni ko dangaa réer. Ba tey ca kàddu yi Mouhamed Mbaye, Oustaz la mu fësal xamle ko moo di moom nag li ma jaaxal ci moom, lan moo tax demul ci ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi, sëriñ si nekk ci askan sunu gaal, wax leen loolu, mu tegg leen fi ñoom ñëpp, tànn sangub sangu yi yëkkati yi la kàddu. Kii daal xamul li ko war. Mouhamed Mbaye ba tey cay kàddu am ni am na lu ko doy. Oustaz Mouhamed Mbaye ne mbiri Ousmane Sonko actualité la, waaye mi la mbir dara gënu ko doon actualité. Ba tey ñu duggaat ci actualité mbokk yi, leeral ne ka nga xam ne ma ngay woo ci turu Biram Souleye Diop, moom ci jëmi boppam kenn gisatu ko, dafa daw laa la wax. Ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nan ka nga xam ni moo di soxnaam sii di Patricia Mariama Gandoul, moom mi nga xam ni moo di jëkkëram ji di Biram Souleye Diop, moom daal ñam ay tànkam moo lu ko tax a daw. Xanaa mbir mi ëpp koy doole rek. Nga ne ma waaw waaw, ñu dem ci jamono ji nga xamante ni Onde le Fou ci jëmi boppam ma nga yëkkati ay kàddoom di ko jagleel Matar Ba, ministre des sports. Waaw, la mu wax ci moom moo di Matar Ba mii moo yàq làmb ji, deful dara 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 ci làmb ji. Ay waay, loolu ëpp na di ñu dem. Mani la convoi vaccin ya jóge na foofee nga xam ni moo di ca Chine ngir waaxu wut si Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Yéenekaay bi di leeral ne xawma lu doon xaar naan kañ lay yëg si, waaye vaccin yi moom bokku ci, ndax convoi ba jóge na ca Chine niki démb. Waaw waaw, maa la ko wax de, fi mu toll ni gaañi li ñu jàpp moo di vaccin yi rek moo mën a faj jàngoro ji laa la wax. Leeral ne ka nga xamante ne moo amee jàngoro ju doy waar, kooka Kumba Gawlo lay wuyoo, ba mu tax Aïda Samb yëkkati ay kàddu jëmale ci mbir mi ba mu jaral ko muy jooy. Ginnaaw Aïda Samb, ñeneen ña ca jooy. Yéenekaay bi ne mooy waa brigade des femmes, ñoom ci seen jëmi bopp ñi ngi naqarlu ak a metti lu mbir mi bu baax a baax a baax a baax. Ah, moom la mbir rëy na. Ñu daal di bàyyi mbir moomu dem ca Sunugal 24, fekk fa meneen mbir mu doy waar. Yéenekaay bi ne xale bu jigéen bi am lu toll ci 23 at ak yaayam, ñoom ñaar ñëpp la ñu boole ni leen nappuus ci kaso bi. Loolee la ko waral sabab ko moo di moom ci jëmi boppam dafa ëmb ba am doom, ñu woo ka nga xam ni moo ko ëmbal ni ko am nga doom. Ci ginnaaw bi lu toll ci 30 minute ñu woowaat ko ni ko sa doom ja dee na. Yéenekaay bi ne ñu daan ni ko nag ñëwal daal di koy suul ci ni mu gën a gaawee, ndax sa doom ji daa dellu. Li yéem nit ñi te jaaxal leen moo di liir bi laataa ñu koy denc daanaka yàqu na. Ndekete yoo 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 ñoo ko faat. Nga ne ma ci tit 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 tit, dëkk bi tojoti na. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem. Jàngin cëf ba suba ak jàmm. Ah, alaaji, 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 war na noo wax ci dëkk bi de. Ah.
Dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi tàng na. Tet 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 tet. Waa lan moo tax rek chaque jour ñu ne rey nan, suul nan doom, suul, rey doom, suul, rey doom, suul? Chaque jour rek, chaque jour rek. Su ngeen seetloo sax, gëstu leen, c'est gëstu leen sama waxtaan. Chaque jour rek su ma dikkee, daanaka ci même mbir moomu laay waxtaan. Waaye yéen, ah, waaye lii nag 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 tet tet tet, jur na sànni, jur na rey, avorté na, def na nii, def na naa. Ba kañ, ba kañ, ba kañ? Kenn waay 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 waay, doom ji sàkkuwul juddu ci yéen. Yow ku góor ki yaa woo téléphone ku jigéen ki ni ko carrément dama laa bëgg, mun la maala. Ngeen di gisee neey ni ngeen di fësal seen mbëggeel, seen amul ngeen di fësal. Nu ngeen koy fësale moo di da ngeen di joxante seen bopp, ngeen di ko ca nekkal, du benn budul bu ñaar. Lan moo tax ba ngeen ko ca nekkale benn yoon xalaatoo leen ni ëmb mën na cee dal? Waaye chaque jour ngeen nekkal ko ca, di ko ca nekkal ba ëmb ci, ëmb dal leen ci, ngeen di bëgg a jël doom ji sacrifier ko ci lan? Ah waaye alaaji, alaaji, lii moom nekkul lu yanu maanaa. Ah, jur sànni rek, jur sànni, jur sànni, ba kañ, ba kañ? Mais ñun dañoo nekk ci dëkk boo xam ni dëkk léegi daal moom nit ñi moom comme picc rek, kut rek, ku am sa doom jàppe ko picc kut. Gis nañ doom ca foos, gis nañ doom ci fii, gis nañ doom ci faa. Ndax lan? Dafa ni dëkk bi mënuñu boole coronavirus bi ni ci lab sonal na ñun ñëpp, nu tënu ticc lu ne ñu ko ciy jéem ba daw ci Chine wuti ay vaccin. Vaccin yi nag moom ñu ñëw. Waaw, convoi ba moom départ na Chine, waaxu wut si Ndakaaru Njaay jël Jóob, comme ni ma ko waxee ci revue de presse bi. Alaaji, alaaji, bu dikkee rek nan vacciné wu rek. Ah voilà, ah nit moom daal na kilifa yi vacciné wu rek. Xam naa ne moom kilifa yi moom ñépp bu nu ànd maase booloo vacciné wu, ñu ci des ñépp ñu topp seen ginnaaw dinañ vacciné wu. Waaye ñi vacciné wu, ñu dul vacciné wu, wala ñu tàmm di tànn rek ci dëkk bi, ku ne ñu rof la piqûre, gars yi dun gars yi dina doy waar de. Moom daal xam naa nañ ci def campagne de sensibilisation bu mat sëkk, wax ak nit ñi, yedd leen, dellu si leen, xamal leen ni leen vaccin yi da leen di aar waaye nekkul lu leen di lor. Te it Sénégal moom dafa xaw doy waar. Heure bu xësee ba dégg ñu ni mbir nangam la rek, dañ koy bañ wala dañ koy laa rek, moom pare na ca loola. Ba tax na kon nañu def campagne de sensibilisation, wax ak askan bi, xamal leen mbir mi lan la. Te it kilifa yi ci kaw njëkk a vacciné wu. Bu kilifa yi vacciné woo nag, askan bi am fitu vacciné wu. Mi ngoog. Kon nag mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam, jaa ngeen jëf.